Waa Màkka nag ñoom ana ginnaaw bu yonte bi gàddaayee ana nuñ def ba yonte bi gàddaayee ña fa des ci ay jullit lu ñu leen mënal ci ay bunduxataal def nañ leen ko. Àgg nañ ci sax bind ab lettre Abdullah ibn Ubay moom mi nga xamante ne moo doon njiitu naafiq yi, ni ko yéen a fat suñu àndandoo bi jóge fii fi noonu, waaye ñi ngi leen di giñal ni da ngeen xeex ak moom mbaa ngeen génnee ko mbaa ñu ñëw xeex ak yéen ba jàpp leen jàpp seen i jigéen. Maanaam daal am na ay tëkku yu ñu leen doon tëkku ñoom waa Quraysh, bind ko Abdullah ibn Ubay moom. Abdullah ibn Ubay bi mu jotee lettre boobu li mu jëkk def mooy daal di jóg dajale ñi nga xam ni ñoo doon ay àndandoom ci way bokkaale yooyu nga xamante ni gëmuñ yonente bi, ndax am nañ ci lu leen naqari ngir dañoo doon séentu ay poste yu ñu war a falu far yonente bi ñëw. Ñoo ñi la takk tool waxtaan ak ñoom bëgg a xeex ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bi yonente bi déggee loolu yi ñu nar ba mu dajee ak ñoom ñi leen yéen de tëkku wi leen Xuraysin tëkku rëy na ci yéen, waaye nag li ngeen di fexeel seen bopp li moo gën a rëy pexe yi leen Xuraysin di fexeel, loolu daal maa ngi leen ko xamal. Bi mu leen waxee loolu nag ñu daal di tasaaroo, daal di bàyyi lañ doon xalaat. Ni leen yonente bi ni leen pexe yi ngeen di fexeel seen bopp moo gën a rëy pexe yi leen Xuraysin di fexeel. Xanaa bëggu leen a xeex ak seen mbokk ak seen doom, man bu ngeen xeexee ak man seen i mbokki bopp ak seen doom bopp ngeen di xeex. Ba mu leen waxee loolu ñu daal di tasaaroo, xam ni kon liñ bëgg du mën a nekk. Ñaareel ba it amuñu woon yaakaar ci ni daal war nañoo mën a jàll mbaa war nañoo mën a taxawal dara lu leer. Kon loolu mooy mbirum waa Màkka ak ni ñu doxee waa Madina. Yonente bi kon nan la ko Yàlla digale mbirum jihaad? Yonente bi kon ginnaaw bu mu amee 13 at di dajeeg xeeti lor yeeg xeeti bunduxataal yeeg mook ñi ko gëm bépp yéefar Quraysh di leen ko teg. Alquran jamono boobu mi ngi wàcc, waaye joxu ko ndigalul jihaad. Lam daan wax mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Wooteel rek ci yoonu Yàlla ci kaw xikma ak i waaraate yu rafet, te booy werante ak ñoom nga werante werante bu rafet, waaye digalu ko xeex. Ak di ko wax ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, muñal rek ni ulul azmi muñe woon. Waaye bi tartar yi dolli ko bañ àgg ci bëgg ko rey, comme nañ ko waxe woon ci gannaaw, ba yonte bi gàddaay ñëw Madina, bu ñëwee Madina yi taxut ñu bàyyi liñ nekkoon di xëpp ñi nga xam ne ñoo ko fat ak coono yu ne ñu bundu xotaal ko ñi nga xam ñoo des Màkka. Bi loolu lépp amee nag la Yàlla wàccee aaya digal yonente bi sallallahu alayhi wasallam jihaad. Wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Leen na ngeen xeex ak ñii xeex ak yéen te bu leen jalgati. Waqtuluhum haysu saxiftumuhum wa axrijuhum min haysu axrajukum, mooy fu ngeen leen fekk na ngeen leen rey te na ngeen leen génnee comme ni ñu leen génne. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Am beneen aaya bu dikk ne wa ma lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillahi wal mustadafina min arrijali wannisaai wal wildaan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Aaya yooyu nag bi mu wàccee kon xame nañ ci ni li waral Yàlla digal leen xeex mooy génnee gi ñu génnee jullit yi ci seeni kër ci lu dul benn dëgg. Digal na leen xeex it ngir ñu delloo tooñaanga yi ñu leen di tooñ. Digal na leen xeex it ngir ñu dimbale way néew doole ya ca Màkka ñu di leen bunduxataal di leen sonal. Kon loolu mooy ni aaya yi wàccee digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad. Yonente bi kon ndigalul jihaad ñëw na, kon warees naa sóobu ci jihaad. Bokk na nag, dafa bokkoon nag ci aaday Xuraysin, dañu daan weccante ay marchandises yi ñuy bay ak waa Saam, di fa jëlee ay bagages yoo xam ne foofa lañ koy liggéey. Li ñuy bay ñoom dañ koy yóbbu Saam, buñ demee jëndee fa ay bagages yoo xamante ni Saam lañ ko liggéeyee. Waaye nag Saam dawuñ fa mën a dem mukk te jaaruñ ci yoonu Yasriba, muy yoonu Madina woo. Li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a xalaat moo ci mooy Dogale yéefar yi ci num dogale yéefar yi pour xeex ak ñoom, ñi xeex bi ko Yàlla digal mooy tëj yoonu commerce wo wii daan jaa jóge Màkka di romb Madina di jëm Saam. Day tëj yoon woo, fatt ko, xaar leen fi léegi, bu ñëwee lu Yàlla dogal seen diggante mu def. Kon xalaat boobu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk xalaat. Ak bëgg it lépp lu ñu fa jaarale te ci xeetu alal ak am commerce mu nangu ko ngir néewal seen doole ak fayul ñi nga xam ne dañoo nangu seeni alal bu ndoxatal leen foofee ci jullit yi ci Makka, ndax Yàlla digal na ko xeex ngir loolu. Loolu moo tax ay jàkkaarloo yu bari am na ci diggante yonente bi ak yéefar yi jëkk xare bu mag bi ñuy wax xare Badar di am. Waaye da di bépp jàkkaarloo boo xam ni yonente bi ci boppam moo ca ànd, moom la ñuy wooyee xaswa. Bépp yonente boo xam yonente bi daa tànn ay ndaw yabal leen, yabal arme bi te demut, loolu sariya lañ koy wooye. Mu mel ni xare yi yonente bi xare nga xam ne moom ci jëmmi boppam dem na, mat na 27 xare. Lim yabal ci ay saraya te mooy quartier arme yi mu daan yónni te demut moom ci jëmmi boppam, mat na 40 saraya ak juróom-ñaar. Kon xare yi 27 la ci yi nga xam ne yonente bi demal na boppam. Yi nga xam ne dafa yónnee demut mi ngi toll ci 47. Waaye ba ci xasuwa boobu yëpp yonente bi xarewu ci, day def nag bu mu dem rek demal boppam rek la ñuy tudde xaswa. Waaye am na ci yoo xam ne sax ab xeex amut. Yi nga xam ne moom la dem ba noppi ab xeex am ci juróom-ñeent rek lay toll, muy xareb Badar al Kubra ak Uhad ak al Mustalaq ak Xandaq ak Qurayza ak Xaybar ak Fatxu Makka ak Xunayn ak at Taif. Juróom-ñeenti xare yi mooy yi nga xam ni xeex am na ci. Waaye yi ci des sax dem na moom ci jëmmi boppam, waaye mujj xeex mujjul am. Kon loolu jëkk xare Badar kon am na nangami xaswa, xasawaat yu am ak nangami saraya yu am yoo xam ne dañuy jaar ci tudd gi rek ngir bañ koo guddal lool. Ba ca jëkk mooy sariyatu Sayful Bahr lañ koy wax. Yonte bi mi ngi ko yebaloon ci weeru Ramadan ci at mi jëkk ci gàddaay gi, tolloog 623 ci miladiya. Ka ko jiite woon mooy Hamza Ibnu Abdul Muttalib. Kon boobu drapeau moom la yonte bi sallallahu alayhi wasallam jëkk a fas ci drapeau xare ci diini islam. Xare bu ñaareel bu mooy sariyatu Rabix, béréb bu ñuy wax Rabix, mi ngi ko fas ci Shawwal ci at mi jëkk ci gàddaay gi, tolloog weeru avril ci 623. Ka ko jiite woon mooy Ubayda ibnul Haadis ibnul Muttalib. Bu ñetteel bi mooy sariyatul Xaraar, mi ngi ko fas ci Dul Qiyada ci at mi jëkk ci gàddaay gi, tolloog weeru mai ci 623. Booba ka ko jiite woon mooy Saad Ibnu Abi Waqaas. Ba ca topp mooy xaswatul Abwa wala xaswatu Waddaan. Loolu moom ci weeru safar la ci atum ñaareel ci gàddaay gi, tolloog ci weeru août ci 623 ci juddug Isa. Yonente bi ci boppam moo génn bàyyi ku ñuy wax Saad Ibnu Ubaada ca Madina, mu wootu ko fa, mu dem dikkaat. Waaye yu yëpp nag dafa doon ay leeral yoo xam ne yi ëpp importance ci xare yi moom danañ ko jot li ba mu leer, waaye yii moom dama koy tudd rek, bu ñu demee ci xare yi nag ñu doon ko leeral. Bu ko defee ku ci bëgg ak mottuli nga dem seeti téere bi ñuy wax Ar-Rahiqul Maxtuum te Al-Mubarakfuri bi dëkk Inde taalif. Léegi dinañ ci am ay jotal yaatu yaatu ci. Bu juróom benneel bi mooy xaswatu Bawaat. Loolu ci weeru Rabiul Awwal la ci atum ñaar ci gàddaay gi, tolloog septembre 623 ci miladi. Yonente bi ci boppam moo demaloon boppam. Bu juróom benneel bi mooy xaswatu Safwaan, ci Rabiul Awwal la ci atum ñaar ci gàddaay gi, tolloog septembre 623 ci gàddaay gi. Loolu la ko sababoon mooy ku ñuy wax Kursu Ibnu Jabir Alfihri yi moo ànd ak lenn ci am mbooloo, ñu ñëw ci sàmmukaay yi Madina, sàcc jurga daal di daw. Yonente bi ànd ak 70 nit ci ay saxaabaam doon leen dàq, waaye xeex mujjul am. Bu juróom-ñaareel bi mooy xaswatu Dhil Ashira, mi ngi nekkoon ci jumaadul ula ci atum ñaar ci gàddaay gi, tolloog décembre 623. Yonente bi bi muy génn mi ngi ànd ak 150 nit ba àgg fa ñuy wax al Ashira, waaye xare mujjul am. Juróom-ñetteel bi mooy sariyatu Naxla, ci rajab la woon ci atum ñaar ci gàddaay gi, tolloog janvier 624 Abdullah Ibnu Jahsh moo ko jiite woon. Kon loolu yi mooy sariya ak xasawaat yi am jëkk Badar, waaye benn ci xeex amu ci, amul benn ci boo xamante ni xeex am na ca, wala benn ci boo xam ni nangu nañ ci ay alal mbaa ñu rey ca kenn. Loolu yi nga xamante daal moom la yéefar yi defoon, muy ñëw te Kurz Ibnu Jaabir jiite ko, muy ñëw sàcc alal yi dem daal, loolu daal moo ci am ci fuñ jëlee ay alal ni, waaye leneen amu ci. Kon yéefar yi ba ci tooñaange gi ñoo ko jëkkee, ak nag la ñu daan def jëkk loolu ci ay jëf. Kon loolu yi ci foofu yi la saraayaay ak xasawaat yi jëkk Badar yam. Kon buñ jógaatee danañ tàmbalee ci xare Badar, leeral ko kon ci ak gàttal ba nit ñi àgg ci mujjug dundug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
على سيام شر به أغلق باب للإيام فاز الذين بسوا على سيام شر به.